Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
Bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel. Mun nga laal sem wala nga partagé.
Yal nañu Yàlla baal suñuy bakkaat yi.
Yal nañu Yàlla baal suñuy bakkaat.
Yal nañu Yàlla jotal suñuy mébét.
Yal nañu Yàlla jotal suñuy mébét.
KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm.
Alhamdulillah wa kafa, wasalaatu wasalaam ala Mustafa wa ala alihi haqq qadri wa miqdaari azim, wa radiyallahu an xutbil maktum wa barsaxul maxlum taajul aarifin wa mumidihim sahibil xatmi wal katmi Abil Abbas Ahmed Ibnu Muhammad Ibnu Muxtar bun Salim at-Tijaani saydi wa mawlaaya Ahmad Tidiane waliyullah wa anwaari fi sirri ma an alxalifati ma itlaqan bila nisaai wala siqaai Abil Isaaxa sahibul faydati tijaniya ila Ibrahima Ñas xalifati ahlillah yaa himata seexi uxduri lana bi asal mahdari wa taxti fi bi nasri taxti lana bi safari wa baxdu. Salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokk yi, yéen ñu ñuy topp ci Sababu Tijaani ak ci KMB TV, ñu ngi ñëw si suñu ñetteelu dars ci koor gi, ci waxtaane Maulana Sidi Ahmad Tidiane radiallahu anhu, ci ndenkaane Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu, mi nga xamante ni ndenkaanam lépp mooy nit ñi di waxtaane Cheikh Tidiane, mooy nit ñi di rëj rëjloo ci bëgg Cheikh Tidiane, waaye nit ñi di rëj rëjloo ci tudd Cheikh Tidiane. Am na feneen fu mu bindee ci beneen leetar ne alaykum bil hubbi xatmi, maa ngi leen di dénk ngeen bëgg sahibul xatmi muy Mawlana Abil Abbas Ahmad Tidiane radiallahu anhu, waaye ngeen di rëj rëjloo ci di ko tudd. Kon Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu kii bàyyiloo xel ay toppam la, dégg nga, si ñuy waxtaane Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu. Démb nag ñu ngi yeewaloon ci Cheikh Tidiane radiallahu ci njàngam. Xam naa tey dañuy këf rek ci 21 ans bi mu génnee jëm fi nga xamante ni mooy Fass. Waaye bala may dem si 21 ans bi, damay ñëw ci à l'âge de 16 ans, ci benn bis mu ñàkk ci baayam, waaye ci benn bis boobu tamit ci la ñàkk way juróom bu jigéen, muy suñu maam Lalla Aysa ak suñu maam Muhammad. Ci benn bis ci lañ wàcc ci benn feebar bu ñuy wax pound, mooy feebar bu leen mooy si feebar boo nga xamante ni ab mbas la woon bu wàccoon ca réew ma. Ci feebar boobu si la ñu des. Muy wat Baay Ñas wax ñu ko, jàngal ñu ko ci jaameo jawaameo ci tiibul anfas, mu ne wa tawa walidal imaami li sittin baxda asrin lama atal awbaaw. Dégg nga, mu ne wa tawa walidal imaami li sittin, mu ne wàcc nañ liggéey ñaari wayjuru sëriñ bi, mu ne li sittin baxda asrin, li sittin juróom benn, baxda asrin ginnaaw 10, aw baaw ginnaaw ba mbas ma ñëwee. Dégg nga, si ñoom si lañ wàcc liggéey ci mbas moomu noonu ma wax sànq muy pam. Ci année boobu tamit fekkoon na ko ci àllas 500 boobu noonu tamit si lañ ko takkaloon soxna, wala 1500 jàpp 500 bi si lañ ko takkaloon soxna. Waaye ba ñu wàccee liggéey rek, moom mu laxas dëgmal yoonu góor Yàlla yi, yokk xam-xamam, muy xelmu sariat ak xelmu xaqiqati, nga xamante ni moo ko gën a dégg ñëpp. Ba tax sax am na ñenn suñuy firee ne, dégg nga, wax bi mu wax ne xaddamaaytaani ala raqabati kulli wali la min ladun aadama ila nafaqati fi sori, dégg nga, xaddamu yooyu dañ koy firee xelmu sariati ak xelmu xaqiqati. Moom Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu, ma ne ci bis ci at boobu noonu muy 16 at, waaye si la yeewi soxna soosu. Lu tax mu yeewi ko nag, ñaari riwaay dañ ciy ñëw, waaye bu ci nekk xel mën na koo jàpp. Benn riwaay bi mooy soxna suñ ko jenc, soxna suñ ko mayoon ci l'âge de 500, mbokkam la, ndax surofa wala sëtu yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ. Te yontu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne axlu bayti Buñ de jël ay toor wala ay mitit di ko teg seen kaw. Ba Cheikh Tidiane xamee ne soxnaam si ahlu bayt la, mu bëgg a dem jël yoonu góor Yàlla yi te bëggul koo fitnaal, bëggul koo sonal, si la ko yeewi. Beneen riwaaya bi dañuy wax ne soxna si dafa ñëw comme bisu tamxarit, ñooñ nekk seen ngombalaan di tëgg di fo di fecci, mu ñëw fekk Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci néegam mu ngi wéetal Yàlla di jaamu Yàlla, mu ne ko jógal nga dem sa morom yi. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu na ko fële sama morom nekku fa, te wallahi wax na dëgg ne foofu moromam nekkul fa. Dégg nga, ndax maqaam yi nga xamante ni moom la taxawee ci maqaama góor Yàlla yi. Ma ne kon Allah 600 boobu noonu si la njëkk am soxna, waaye da ko fa bàyyi nag. Xaama ak kin jalaalu say xili faasin xas da xelmil hadis nixmal jalaaw. Ci atum juróom, ci atum 21 at, 21, 21 ans, si la Mawlana Abil Isaax, si la Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, dégg nga, njëkk ñëw Faas pour jàng si xam-xam, muy xaama ak kin 21 at. Bi mu ñëwee mu ngi doon jàng ci sëriñ bi ñu doon wax Seydi Daqaaq, foofu la doon jàngee xam-xam. Xas daaneel mun hadis yi, xam-xamu hadis neex ma jalaaw rafet na feeñu, waaye gi mu fa xamante ni moom la Cheikh Tidiane radiyallahu anhu feeñ ci fees nga xamante ni mooy dëkkam. Mawlana Cheikh Tidiane at boobu si la njëkk a ñëw Faas, waaye ñëwutoon pour installer, dafa ñëw pour jàng si. Ci at boobu doon ci la njëkk a gis maamam yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu yëkkati ko, mu yëkkati ko bam tolloog maamam yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jël loxo càmmoñam moom yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu dóor ko ci diggante ñaari weeni Cheikh Tidiane yi. Dégg nga, ci noonu Cheikh Tidiane ba mu fa bàyyeekoo si la ma ne lu nekk ci fannaawu, dégg nga, yaram wi yëpp ànd tàng jër di yëngu di yëngutu bu am doole, mu dem ci poto mooy piila bi nga xamante ni Seydi Daqaaq foofu la daan wéeru, daan jàngal taalibe bi, mu wéeru foofu. Mbokkam Muhammad Abdullahi Jeylaani fekk ko fa, na ko sëriñ bi lan lu xew? Mu ne ko man Yàlla rek moo xam samay mbir, Yàlla rek moo xam sama xaal. Dégg nga, booba gisal naa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bam branché ko li nga xamante ni mooy maarifatu billaahi, waaye branché ko directement ci pays Yàlla bi ci at boobu noonu di 21 at. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bi mu bàyyee ko foofu ci la continuer topp ci tànki góor Yàlla yi. Ginnaaw ga dem na Tilmisaan, dox na am ci dëkk yu bari yu mu jaar. Dégg nga, bi mu bàyyee ko Tilmisaan si la jël yoon nag laxas ne day dem siyaare ji maamam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak aji Màkka ngir matal ponki lislaamam. Bi muy dem, bi mu bàyyi ko Tilmisaana si la jaar ci sëriñam bi nga xamante ni moom kese la saxal ne mooy sëriñam, mooy Seydi Muhammadul Kurdi. Dégg nga, mu jaar ci moom ci Misra. Ba mu yeggee rek, ba mu yeggsee Misra, gisee ak Seydi Muhammadul Kurdi. Muhammadul Kurdi li mu ko njëkkale, nu mu ko njëkk a bégalee, dafa ne ko gis naa la nga yor maqaam moo xamante ni moo gën a kawe maqaamaam imaamu Salsali. Dégg nga, la ko fawqa maqaama imaamu Salsali, yaa ngi yor maqaam moo xamante ni moo gën a kawe maqaamaam imaamu Salsali. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne Cheikh Tidiane lan nga bëgg, lu si càkkuteef? Mu ne ko xutbaaniitu Usmaan. Mu ne ko am nga lu ëpp loolu. Dégg nga, ci la jël wirda xalwati ci moom, ba mu fa bàyyee ko mu taqdimal ko, mu xadamal ko ci tariqa xalwati bi nga xamante ni Muhammad Kurdi yu ci la nekkoon. Mu continuer dem Màkka. Bi mu demee Màkka, mu ngi yegg weeru sawaal, si la dajeek xutbu zamaan muy Abdoulaye Hindi, nga xam ne moo nekkoon xutbu zamaanu jamono jooju. Bi mu gisee Abdoulaye Hindi, gisul tey ne moom saafatan, mais ci kaati ci ay bindante, yaa ne ay leetar, dégg nga, si lañ doon waxtaan ba Abdoulaye Hindi xamal ko na ko man sa maam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamal na ma ne, dégg nga, sama maqaama yow yaa koy donn, yow yaay jël li nga xamante ni moom mooy waarisa bi, maanaam mooy ndono gi. Biñ bindantee ci loolu, mu wax ba këneeg bi ne ko Mboolem lu fi nekkoon ci ay mbóot ak ay secret jox ko waa Maghrib boobu. Bëkk nekk mer lool, na ko: "Ah sëriñ bi, man 18 at maa ngi ko sax sa buntu di la liggéeyal, nekk sa xadim di la liggéeyal, dégg nga? Tey naaru marocain bi ñëw rek, dégg nga, nga jël sa mbóot yëpp jox ko ko." Mu ne ko: "Mbir mi du sama mbir, waaye mbir Yàlla la, dégg nga? Mbir Yàlla la. Su ma ko moomoon, sama doom laa ko doon jox laataa nga fi doon ñëw, waaye nekkul wiraasa boo xamante ni dañ koy donante ci askan, waaye wiraasa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la, moo ko moom." Cheikh Tidiane daal di ramasser la nekkoon foofu, continuer dem aj. Ba aj ga jeexee, mu continuer dem Makka, dem Medina, siyaare maamam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu fa bàyyee ko waat, continuer waat di ñibbi, jaaraat fi nga xamante ni moom mooy Iraq, gën, dégg nga, continuer jaar Misra ci sëriñam Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Kurdi. Ba mu yegsee, Cheikh Mouhamadul Kurdi di ko posé ay question, lu mu ko laaj rek Cheikh Tidiane tontu ko. Examen bu mu ko tegal rek Cheikh Tidiane tontu ko. Ba mujj gi mu jël benn sées bu kawe teg ci Cheikh Tidiane, dégg nga, woo mboolem xam-xamu Misra yi, te Misra muy Égypte, ñëpp d'accord nañu ne ñoom ñoo raw ci xam-xam ci xaalam bu nekk. Te boo Cheikh Tidiane mu ngi am à l'âge de 36 ans, jëg ma dëgg ma li 37 ans. Waaye loolu daf may sama ndaay Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, keroog bu ko imaamu Xasaali di jiital, dégg nga, le 10 mars boobu tamit moom Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu moom it ci as boobu ci la tolloon, dégg nga. Kon da ngay gis ne comme li ma doon wax démb ci dars bi rek, ñoom ñaar xuyal xuyal naan rek wala xuyal tuur, kenn mënu leen tàqale, dégg nga. Alhamdulilah ala kulli haal bañ xamee leen ci seen tëjëliyaat yooyu, dégg nga. Mouhamadul Kurdi boo borom xam-xam Misr yëpp ñu tëjee, ñuy laaj Seex di tontu, ñuy laaj Seex di tontu, ñuy laaj Seex di tontu, ba mufti yi nekkoon foofu, ponkal yi nekkoon foofu, ngand yi nekkoon foofu, d'accord ne Sidi Ahmad Tidiane mi amul ku ko raw ci xel mu sariyaati. Waaw, amul ku ko raw ci xel mu sariyaati. Mboolem kuy ponkal di mufti ci Égypte, ci diine ji, ci l'islam bi, d'accord nga ne Seex Tidiane mi kenn rawul ko. Te boobu mu ngi am 37 at, bàyyeekoo ci aj gi, war a delluwaat yi nga xamante ni moom mooy Tilmisaana gam bàyyeekoo woon. Ba mu bàyyeekoo fa la tàggatoo sëriñam Cheikh Mouhamadou Kurdi yu, continuer dem Tilmisaana. Ba mu fa nekkee 10 at la fa bàyyeekoo nag dem Sallaala. Yàggul Sallaala si la dem Abi Sonxum. Abi Sonxum googu nag fa la dajeeg maamam yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy fatxul akbar bi nga xamante ni moom la ñu Mawlana Cheikh Ibrahim dañuy nettalil: xiina naalal imaamu akbara fathin xaama dawin atal ana mashra'u asina nuuru badra talqiinu wirdin, dégg nga, baax da an xaana min fii baaw. Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bi mu demee Abi Sonxom, foofu la amee fatul akbar. Fatul akbar mooy gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci say ñaari bët, gis ko ci saatu turaab bi, maanaam jëmmam jëm daan doxee ca Màkka ak Madina. Loolu la Cheikh Tidiane radiyallahu anhu am ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lan la ko wax? Waxaala daan ko kullu seyxukal abar anaamu rabbika wa seyxukal abar. Bàyyil mboolem sëriñ si, bàyyil mboolem sëriñ si, bis nekk tey maay sa sëriñ. Anaamu rabbika, maay ki lay yar ci Yàlla, wa seyxuka, maay sa sëriñ. Bàyyi net leen ñu ko fatrukan xan ko kullu askaari xawmin haaka wirdi inni alay rajaaw suma daamat saahibi nuuri tatara lil imaami tawlan wa taaba sawaaw. Radiyallahu anhu, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, dégg nga, foofu la ko joxee wirde wi. Waaye bi mu ko joxee wirde wi, at yooyu noonu yonent Yàlla Cheikh Tidiane radiyallahu anhu di gisanteeg maamam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Tidiane mu ngi toll ci 46 at, 46 ans. 46 boo ko xadadee daf lay jox li mu walliyu. Kon Cheikh Tidiane bi mu taxawee, bi mu yeggee ci xaddu walliyu muy 46, si la gisee maam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko li nga xamante ni mooy tarixa bi nga xamante ni mooy moom la Mawlana Cheikh Ibrahim jàngale, mooy tarixa mahdu fadli wa ridwani usisa bi sunnati wa furxaani, ca urji sa ruwul ëdëb. Yaa ngi dégg, nasihatu mini ila ixwaani fal tumsiku tarixata tijaani tarixa mahdul fadli wa ridwani usisa bi sunnati wa furxaani. Maa ngi leen laaye biir yéen samay mbokk yi, ngeen jàpp tarixa tijaan. Lan moo nekk tarixa tijaan? Tarixa ab sell ak ngëneel la, tarixa la boo xamante ni dañ koo sos ci alquran, waaye dañ koo sos ci sunna. Moo tax sama mbokk Tuubaa yi maa ngi koy ndokkeel bu baax, al alimul alaama al alimu jalil Cheikh Mohamed Niang muy wax mu ne gars yi dañuy wax ne ñoom ñooy jamaa axlu sunna. Yaa ngi dégg, axlu sunna. Mu ne ñun Tiijaan yi ñooy jamaatu axlu sunna wal furxaan. Fii la ko teg. Baye moo ne usisa sos nañ ko, sosee nañ ko, usisa bi sunnati, ci sunna wal furxaan ak alquran. Te Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu waxoon na ne ñaari sëriñ laa am. Yaa ngi dégg, sëriñ ci saayiri alquran ak sunna. Mu ne wa seexi fi baatini mooy Seex Tijaan. Mu ne te ñaar yooyu kenn gënu ma koo xam. Dëgg la, wallahi ñas kumba, kenn gënu laa xam Seex Tijaan radiyallahu taala anhu. Nga xamante ni moo ne aadalul xalqi alamu naasi seyxi anta faaruqu naa sur xim. Ki gën a mandu si nit ñi, ki gën a mandu si nit ñi, te mandu mooy ragal Yàlla. Ki gën a mandu si nit ñi mooy ki gën a xam sama sëriñ. Waaw, kon mboolem bindee fi rek da ngay gis ne Mawlana Cheikh Ibrahima moo ci gën a mandu, waaye moo ci gën a ragal Yàlla, ndax moo gën a xam Seex Tijaan radiyallahu taala anhu. Ma ne ci at boobu ci la ko jox, ci la ko maam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jox tariqa Tijaan, mooy tariqa bi ma doon wax sànq, nga xamante ni bàyyi moom la njëkk a dénkaane, waaye tamit moom lay mujj a dénkaane. Alaykum bil wirda tijaani fa inna kansun lil ahyaai wal amwaati. Maa ngi leen di dénk wirda Tijaan, muy wirda Seex Tijaan radiyallahu anhu. Mu ne trésor la, ndaxañteef la ñeel ñi dund, waaye tamit ndaxañteef la tamit, denc la tamit ñeel ñi nga xamante ni ñoo dee, muy wirda Tijaan nga xamante ni amul wirda bu ko gën a féetee kaw. Waaye ci at boobu noonu yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam daf ko jox astaghfirullah ak salaatu ala nabi, mu bàyyi ñaari at, ñetti at, dégg nga, mu tegal ko ci xaylallahu, muy laa ilaha illallah. Nga xamante ni Sufyaan kii wax nañ ci Mawlaay Seex Umar Fuuti radiyallahu anhu dafa wax ne laa ilaha illallahu sikrul illahi, sikrul illahi muntahat wilaya li annahu maktawun wa niyaaya. Seex Umar Fuuti radiyallahu anhu dafa wax ne tudd Yàlla wilaayatu lu mu rëy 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 foofu laay yem, waaye tamit foofu la tàmbalee, maanaam mooy plafonné bi, muy sikrul illahi muntahat wilaya li annahu maktawun wa niyaaya. Mawlana Cheikh Ibrahim ne laa ilaha illallahu Muhammadu arsalahu illahu fa faada minni sirru fala ahad yaxsuduni ma harafullahu samad. Dégg nga, bàyyi ne dama tudd baatu laa ilaha illallah, mbooti baat bi roogaatee ci man ba kenn du ko tudd lu dul xam nga ki nga xamante ni mooy kenn ki ñu sàkk, muy tabaraka wa taala. Ñu ngi yemale foofu darsu bi di wax xaq qadari wa miqdaar asim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yal na Yàlla baal suñuy bakkaat yi.
Yal na Yàlla baal suñuy bakkaat.
Yal na Yàlla jotal suñuy mébét.
Yal na Yàlla jotal suñuy mébét.
KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm.